Shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammadin nabiyil amin wa ala alihi wa man tabi'ahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen nuyu ci turu Daairatu Rawdu Rayaahiin bi nga xam ne benn bànqaas la ci mbooloo yi nga xam ne ñooy liggéeyal Sëñ Tuubaa ci yoonu murit, te moom mu tànn ci wetu xam-xam, xamle njàngaleem Sëriñ Tuubaa ak tasaare ko. Muy def nag saa yu bis yu mel nii amee, ñu jagleel ko kenn ci bokki sëriñ bi ak ñi àndoon ak moom, mu am ci ñooñ dañuy doon mbokk ba noppi doon taalibe. Ñu tànn ci Sëriñ Ibrahima Mbàkke Kajoor. Daaira Rawdu nag baaxoo bis bu màgg bu day ni màggalu Tuuba, ñu ciy woo ay millions yi doomu aadama, ñu war cee daje ci fii ci dëkk bi di Tuuba. Dana laaj ñu fàttelante lan moo waral woote boobu yi ak ya ca aju, ak nan la sëriñ bi bëggee ñu di ko ñu wuysee woote bi nga xam ne moom la woote fii fi Tuuba ngir sant Yàlla, te bëgg lu bari njariñ gum bari njariñ tax mu xam ne ku sant Yàlla dolli la, moo waral mu yaatal cant gi, yemalewu ko ci di ko jëfe moom, xanaa wax ne ñëw leen bokk ci ndabal cant lii di teraanga, ndax léegi ku ci ñëw bokk si booy dellu yóbbaale xéewal. Kon mu yaatu moo tax mu woote ci, waaye soxlawul ku ko ci dimbale, ndax lam cay am, am na ko ba ca noppi, am na ko ca ba noppi. Kon nag ñun ñi nga xam ne ñun la ci woo, bëgg ñu jariñu, naka lañu war a jariñoo, moo tax Rawdu di joxe kàddu gu mel nii. Umpulewuñu ne bis bu dee fi màggal ci mbooleem adyaan asamawiya yi nga xam ne suñ borom wàcce na yonent mi woote ca joojee diine, kenn ku nekk ci am na bis boo xam ne bis bu dee fi màggal la. Loola mën nañ cee gis lu mel ni yawmu iidil adha, muy tabaski. Ku ne xam na ne am na cosaan, cosaan li mi ngi dellu ci sunu maam Ibrahima alayhi salaam, ba mu gisee gisam ba ci boromam ne ko rendil sa doom. Te loola Yàlla moom bu santaanee jëfe rek, jëf gëm doon jëf ndigal la, loola la ca suñ borom soxla, moo tax mu jote ko, waaye suñ borom nëmmulu woon mu rendi doomam, waaye loolu sabab la. Mu jógee ca nag li ñuy wax tabaski, saa yu jotatee kenn ku ne màggal ko. Kon bis boobu loolu mooy cosaanam. Naka noonu mawlidu nabi alayhi salaatu wassalaam, muy gàmm, moom it ci bis yi dee fi màggal la bokk. Cosaanam mooy feeñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jamono. Li tax ñu di ko màggal ak ki tax ñu di ko màggal mooy njool Màkka, ngir ñëwam ci jamono indaaleel doomu aadama xéewal yu màgg yim ko indil. Loola moo tax ñuy màggal juddug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak mbooleem yeneen bis yi nga xam ne ñi ngi koy màggal ay nit Yàlla yu màgg a màgg ci pew sow jant ak penkoom ci fu ne ci àdduna bi. Màggal nag mënees na jàpp ne lenn la ci meññant yi nga xam ne moom la Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu jële ci tukki bi. Tukki boobu nga xam ne Ci la ko suñu Borom doon nattoo. Natt boobu mu am sababu baatin ngir lu mu dëlanteeg suñu Borom. Te biir sababu baatin boobu am sababu bu ca juddoo di zaahir, mu amee moom tukki bi muy exil bi ci loxo yi nasaraan yi. Sabab bi nga xam ne mooy sababu baatin bi ci tukki géej bi, li ko waral ñett la, wala mën nañ ci lim ñett. Benn sabab bi mooy sëriñ bi ci boppam moo bëggoon a bokk ci jot yéeg ba àgg ca darajaay al abraar as saalixuun, nit Yàlla yu màgg yi. Mu bëgg ca darajaat yooyee, muy benn sabab ci sababu biir yi. Ak ñaareel bi mooy dëlante gi mu dëlante woon ak yonente bi alayhi salaatu wassalaam, ne ko bëgg naa laa liggéeyal liggéey boo xam ne kenn ku la mas a liggéeyal du la liggéeyal ni ma la liggéeyale. Te loola du ko doon man cim réewam, faawu exil bi am. Kooku mooy ñaareelu sababu baatin bi. Ñetteel bi mooy xemmimteef bi Sëriñ Tubaa am ak yërmandeem ak yaatalam, yërmande jooju ci jaami Yàlla yi, mu bëgg suñ Borom yërëm ñépp su ëllëgee. Loolee bokk na ci li nga xam ne mooy ñetteelu tukkib géej gi. Xemmim gi mu xemmi ma ràmm aw xeetam su ëllëgee. Ñett yooyu mooy yi nga xam ne mooy sabab baatin yi tax sëriñ bi tukki bi sababu. Bu waree am nag, sabab yi su taxawee war naa am ci loxo yum jaar ngir war a ne. Loxo yooyu nag, suñ Borom dafa am lu mu waxoon ci Alxuraanu Karim, ba'da bismillahi rahmaani rahim. Am na fu muy leeral wax ne li kulli nabiyin aduwan shayatin al insi wal jinn ba ila axiril aaya. Mu mel ni nag ku leen bëgg ñoom anbiyaaw yooyu, Yàlla dana jël ca nattoom yooyee jox la ca. Mu mel ni kon jox na ko ci, mu war a sababoo ci ay loxo. Foofu nag am na sew-sew bu fi ne, mooy Yàlla ñooñu mu wax ne ñoom la lay booleel, muy ay nit ak yeneen yu dul ay nit, ñoo xam ne dañu am pexe yuñ la sonale. Saa yu jaam bi bëggee bokk ca ñu mag ña, te Yàlla war koo nattoo ñaar yooyu yi nga xam ne wax na ko ba noppi, day yër ci li ko wër muy ay bokkam, ndax am na ca ñooñ natt bi mu bëgg a teg jaamam bi, ñoom danañ ko mën a, dana mën a jaare ci ñoom. Su yëree ay bokkam gisu ko ca, mu doog a seeti ñeneen. Moo tax muxaadir bi doon na wax, te doon na wax fi yonent bi sallallahu alayhi wasallam jaar ak waa Quraysh. Bi ko Yàlla nammee nattu, xool na Quraysh, yër leen, gis ne ñoom nattu bi mu bëgg a teg njool Makka, ñoom mën nañ ko, ngir am na nu seen xol ya bindoo. Mu jaarale ko ci ñoom, mu lim ca Abu Lahabin ak saar wa wàcc ca moom. Te doon na ko doy moom Abu Lahab, su fekkee daraja la bëgg, ñu ne ko yonent bi ci Makka yaay baayam, loolu doy na daraja. Waaye nag am na lu ne ca moom loo xam ne Yàlla namm na ko caa mbugal bu ëllëgee, am na lu mu bëgg a jox yonent bi ci ay daraja ak i maqaamaat, ci kooku la ko war a jaarale. Kon foofu lay njëkk a yër ci bokk ya. Sëriñ bi nag, bi mu yëree, bi suñ Borom yëree bokk yi, loolu sama gis-gis la. Ma ne ñoom nañ sant Yàlla. Sant Yàlla gi mooy bi Yàlla nammee yëkkati sëriñ bi, jox ko maqaama yi mu ko bëgg a jox, war koo jaarale ci natt boo xam ne ci ay nit lay jaare, yër na ay bokkam waa Mbàkke. Waaye booba xol yi waaj na rafet sell, ak bëgg Yàlla rekk nekk ca, ak bëgg ku baax. Bi sëñ bi wootee, waajtaay woowu ñu am, ñoom ñu daal di koy wuyu, ànd ak moom. Bu ëllëgee bu Yàllay teral, teralaale ñooñu.
Ba mu yëree gisul ci bokk yi ñoo xam ne mën nañ koo defal li mu bëgg moom Yàlla ci sëriñ bi, ci natt boobu la doo ko gis tubaab yi. Xool ñoom pexe yam bëgg yañ man lépp di ay pexe yu xereñ yu kawe, te ki mu war a nattu it pas-pasam dëgër lool te kawe, mu boole ko tubaab yi. Moo tax sëñ bi di wax ne sababu xaybatiya an Allaha araada an anaala minhu jaaha wa an akuna shafian li qawmi wa an akuna qaadiman fi dawmi wa adxala al ilaha fi qulubi man tasabbabu fi naqlihi daka zaman ixraajahu ila al bilaadi naiya wa naala fiha fawqa sam'i sariya. Kon sabab yooyu mooy sabab biti yi, mooy sabab biir yi. Mu am sabab saayir yi yum ca juddoo, mooy gannaaw bi sëriñ bi wootee nag, woote bi ba ñi nga xam ne ñoom bëgg nañ lu baax, bëgg ànd ak moom jariñu, fekk si ko ci woote bi, mbooloo mi bari. Ci la nag français yi nga xam ne ñoo colonisé woon Sénégal am fiiraange ci mbooloo mi ni ñu wuyoo sëriñ bi, te ñoom nangule wuñ loon noonu noonu. Ñu tàmbali nag di ko fexeel ay fexe, di ko tumaal, bay wax ne ay ngànnaay la wut dajale ko ngir bëgg cee jihaad. Ñu daan ne kon xalaat ya bari woon na, waaye bañ mujjee am mooy nañ ko exilé, génne ko réew mi, ndax duutul gisati ñu ko topp, daawaam bi kenn du ko déggati, bu ne dama ne kenn du ne am. Loolu moo indi ñu exilé ko, yóbbu ko Gabon. Ñoom nag jàpp nañ ne ñoo ko waral, waaye sëriñ bi moom daf ne ni mu gisee yóbbu gi, daf ne jaay tuuma jooju ñu ma tuumaal de dëgg la, damay jaar naam, waaye ñoom niñ ko jorte demew nii. Maa ngi jaar ci xam-xam ak ragal Yàlla. Inni ujaahidu bil ulumi wa bi tuqaa abdan qadiman wal muhayminu shahidu. Biir géej gi nag ak la fa xew lépp di ay étape yu yàgg-yàgg, juróom-ñaari at, juróom-ñaari weer ak lu topp, dellusiwaat Sénégal, delluwaat Gànnaar, ñeenti ati Gànnaar, juróomi ati Jolof, juróomi ati Jolof ak li mu am njaareem yépp, lépp nekkaay nattu ba bi Yàlla nammee teggi nattu yi nag, mu jot ci ridwanullahi al akbar wa dalika huwa al fawzul azim. Mu dellusiwaat nag ci réew mi. Ba mu dellusee nag la ne xéewal yooyu ko suñ borom xéewal fas na ko yéenee sant ci xéewal yi, ndax rëy gum rëy. Mu daal di wax ne nawaytu shukraka fi dal yawmi ya samadi yallahu zal ayni xabla ra'i wa shini. Yéene naa la sant ci bis bi, yow mi nga xam ne yaay ku ñuy jublu mu Yàlla, yow mi nga xam ne yaay borom ayin, di borom raa, di borom siin, mooy yaay borom arash. Ci noonu nag la ñu tàmbalee gis woote bi nga xam ne moom la ñuy wooyee tur wi ñuy tudde màggal ak Tuubaa, te mu nekk genn benn bis bu ñuy màggal boo xam ne ci at mi, at mu jot ñu def ko bu amee 18 fan ci weeru safar, ngir fàttaliku ci tukki boobu sëriñ bi tukki woon ci géej gi. Bis boobu ñu di ko taxawal ngir sant ci Yàlla ci xéewal yi nga xam ne xéewalal na ko Sëriñ Touba tam bëgg koo bokk ak ñépp. Kon màggal Sëriñ Touba moo ko njëkk a woote, moo ko digal taalibe yi ak képp koo xam ne mbégam Sëñ Touba sa bég la, Sëñ Touba boole na ci ñi nga xam ne woo na leen ñu santale ko Yàlla. Gannaaw boo xamee ne moom màggal na ko ci njaareem ay at 18 ak ba 21 ala ixtilaafi riwaayaat niñ ko nettalee. Gannaaw bi nga xamee ne bii màggal na ko moom ci teewam, taalu bi yépp ànd ko moom ak soppe yi. Gannaaw bi mu fi jógee it, xulafaaw yi ko fi wuutu min ladun Cheikh Mouhamadul Moustapha Mbacke al xalifa al awwal wal xalifa saani Cheikh Mouhamadul Fadil, ñoom ñépp wéyal nañ màggal googu di ci sant la Yàlla sëriñ bi. Kenn ku ne sonne nga ko woo ci mbooloo mi, Xiirtal leen ci def ci yitte ju kawe kawe it. Sëriñ bi mi ngi wax ci màggal googu muy def ngir sante ko Yàlla, di wax ne: Fustu la daa galwa wa inda baafali bima bihi uniru kulla mahfili. Rabixtu fi tijarati fi gurbati wa ashkurul ilaha inda turbati. Ca galwaa, ca tukkib Gabon ba la ma Yàlla maye texe gu kawe ga ak ba afali. May na ma loo xam ne danaa ci leeral mbooleem pénc yi. Daat ne sama njaay mi tonu na, li ma doon jaayanteeg Yàlla tonu na. Maa ngi sant Yàlla fii ci sama suusi muy Sénégal. Ba loolu amee nag, murid yépp tàmbali topp ndigalal sëriñ bi diirab lim fi nekk njaareem. Gannaaw bi mu fi jógee it, ñu wéyal ko Cheikh Mouhamadou Moustapha, Sëriñ Fadil Mbakke. Cheikh Mouhamadou Fadil nag, bi mu nekkee xalifa Sëriñ Touba, moom moo ko woote Touba, dajale murid yépp, ne bu njëkk kenn ku ne fa nga nekk nga ko daan defe ci barab bu mu la fekk rek, bu bis bu jotee nga def ko. Waaye nag Sëriñ Fallou moo woote Touba ngir yeesalaat ndigal li. Loolu yépp lam ci jublu woon mooy daje cee ngërëmi Sëñ Touba ci mottali yéeneem jooju ak fondement boobu nga fa xam ne fondement na ko ci muy tàmbali bisu cant yooyu, bisu cant boobu nga xam ne danañ ci mën a am jubluwaay yoo xam ne wàllu diine la, wàllu social ak économie yépp da ciy feeñ, ay njariñ yoo xam ne yépp mi ngi juddoo ci woote bi nga xam ne moom la Cheikh Fallou woote, ñu daje fii ci Touba. Ba mu ko dalee woote ak léegi ak ña ko fi topp gannaawam yépp di ay xulafaa, ñoom ñépp dox ca dox bañ seeni kilifa yi jiitu doon doxe. Màggal gi wéy na di gën di jolli, di gën di jëm kanam, màgg goo xam ne yéem na waa réew mi, ñi ci bokk ak ñi ci bokkul, ba bitim réew. Su màggal gi ñëwee, vol yi sax dañuy xat ba tubaab yi dañuy wàññi billet yi ngir yëg ne bis bi Sëñ Tuubaa di sant suñ borom yegsi na. Wàll yépp it da ngay gis ne su màggalu Tuubaa ñëwee day dund wàllu culturel. Da ngay gis xam-xam, lii jataay bi ñuy def ci la bokk. Jataay yi day bari ci Tuubaa, feefa dem da nga ko fa fekk. Wàllu xam-xam day dundaat bu baax a baax ci bisub sant bi Sëñ Tuubaa di sant suñu boroom te boole ci jaami Yàlla yépp. Da nga gis it wàllu social, nit ñi di tàngal ay café di dox ci mbedd yi. Soo génnee, xale yu ndaw ñi ngi yor ay thermos, ñi yor ay siwo, kenn ku nekk sa kattan fa mu toll, ñi di togg ay ñam di ci dimbalante ci waxtu woowu. Am na koo xam ne amutoon njëgu tàngal café ca këram, su génnee ci mbedd mi tey, waajtaayu bisub sant Sëñ Tuubaa dana tax saa yu xëyee mën nay naan café ba keroo màggal gi. Su dee ku wàllu ñam jaaxal it kasaalika. Kon wàllu social, dimbalante, dañ koy gis muy feeñ ci bisu sant bi Sëñ Tuubaa di sant boroomam. Wàllu économie, wàllu politique dañ ko ciy gis. Ñi nga xam ne ñoo ŋànk réew mi ñëpp dañuy daw jëm si Tuubaa di ziyaara. Kenn ku nekk da nga bëgg sa image nga feeñ ci ngir ñu xam ne ñëwoon nga ci xalif général des mourides. Sooy def déclaration sax, léeg-léeg am na ñoo xam ne dañ ko ciy def, te loolu lépp màggal moo ko maye. May na it retrouvaille ci ñoom ñooñu di yëngu ci wàllu politique, ñu mën a daje, ñoo xam ne gëj ñoo gisee, daje kër sëriñ bi ci benn saal, ñu leen di ganale, ñu far fa nuyoo, waxtaan ba juboo far. Loolu màggale day jub, màggal day jubale sax même politiciens yi, di leen gindiku, di tax ñuy gindiku wante. Loolu Sëñ Tuubaa moo toll noonu ci wàllu yaatu. Naka noonu wàllu économie, ndax at mu jot saa yoo xamee ne màggal ñëw na, rawatina fi ñu tollee ci coronavirus bi, nga xam ne mbooleem activité économique yépp dafa paralysé, benn doxatul. Màggal gi bu ñëwee da koy dundalaat. Wàllu càmm gi taxaw na, ñi sàmm danañ ko yëg bu baax a baax a baax a baax a baax, ndax li ñuy rey ci ay nag ak di ko rey ci ay xar ak ay ganaar ak yu dul yooyu ñooñu. Kon wàllu économie dafa ciy leer. Soo demee oto yi nga xam ne wàllu transport la, ñoom buñ xasee toll ci weeru màggal seen bamba maase na. Loolu lépp Sëñ Tuubaa ko waral. Su dee gouvernement bi, muy état bi, ay TVA, muy ay Impôt lim ciy dagg kenn xamut nu mu toll, ay milliards. Wax nañ ne màggal gi dana générer, di génne lu tolloog ay 200 milliards quelque. Nga xam ne mooy moom màggal gi, bisu sant Sëñ Tuubaa bii mooy pompé waat économie Sénégal ba mu yëngatuwaat, bu doon jëmm ju loof mën a jógaat jóg taxaw. Kooku grâce à Cheikh Amadou Bamba, économie bi sax daf ci yëgaat boppam. Kon nag Sëñ Tuubaa moom njariñam mu yaatu, ñépp jariñu ci rek la bëggoon. Sababu saayir boobu bokk na ca, bu ñu ko séddalee mu nekk ñaar. Benn bi mooy jaamu Yàlla gi nga xam ne nit ki dana ko ci jaamu Yàlla. Bu màggal jotee, kenn ku ne da ngay ñëw teewlu sa xol, fas yéene di jàng Alxuraan, waxtu jot nga jóg julli. Farata yooyu ñu ciy def bokk na ci cant gi nga xam ne dimension yi mu am muy ñaar: benn bi dellu ci nit ki, benn bi dellu ci nit ñi. Dimension bi dellu ci nit ki bokk na ci jaamu Yàlla yooyu muy def ak mbooleem yi nga xam ne da koy def tam yu baax, di joxe ay farataam, di dundal sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di def mustahabaat yi ñu sopp yi ak ngëneel yi, di jàng Alxuraanul karim, di def sikrullaah yi, mbooleem xeet sikar yi, di jàng xasida, di fàttali ko war waat siira Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yooyu yëpp ak siira yi gaa yi nga xam ne ñoo toppoon Sëñ Tuubaa, ñu leen di waxtaane ci màggal gi, ak di déglu ay waare, di teewee conférence yi, yooyu yëpp bokk na ci yi nga xam ne njariñul màggal da koy génne. Kon yi nga xam ne yëpp moo aju ci màggal gi yu gudd gudd la, bokk na ci ni màggal gi dimbalee nit ñi ci ñuy laabirante seen wàllu diine ak fàttali gi ñuy fàttali njàngaleem Sëñ Tuubaa ci bisi màggal yi ak jataay yu mel nii ñu ko defee nii, ak nan la ñuy war a màggale. Moo tax Sëñ Tuubaa wax ne: xaqiqatu shukri lada man alima suhuduna min zil jilali naama wa amalun bihi lisaanan wa janaan fi kulli ma yarda wa ruknan yustabaan. Nee na dëgg-dëgg sant Yàlla mooy da ngay seere xéewali Yàlla yi, nangu ne Yàlla moo la ko jox, nga jëfe ko ci sa làmmiñ, di ko waxe, di ko fas ci sa xol, ak lépp loo xam ne dana gërëm loo Yàlla nga nekk ca. Loolu mooy dëgg-dëgg sant Yàlla. Sëñ Tuubaa nag wutal na màggal gi ay fondement yoo xam ne ci la ko teg. Fondement yi nga xam ne ci la teg màggal guddig Nabi sallallahu alayhi wa sallam, muy guddig gàmm, wax ne tanzimuhu bi sunnati la wax. Kon xatte bi nga xam ne moom la màggal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak juddoom am, atte boobu la màggal Tuubaa am. Kon ku koy màggal, na nga ko màggal ci sunna, di jàng Alxuraanul karim, di waxtaane lu baax, di jëf lu baax ci sa bopp yow, sa digganteeg sa borom, waaye di jëf lu baax di ko jëmale ci jaami Yàlla yàlla jege. Foofu la ko Sëñ Tuubaa teg, tanzimuhu bi sunnati. Kon nag màggal gaa ngi noonu di ñëw, ñi ngi ñaan Yàlla ñu dugg ci bismillahi rahmaani rahim, àggal ci alhamdulillahi rabbil alamin, daje ceeg ngërëmal sëriñ bi. Kon kàddu yii mooy yi nga xam ne moom la Rawdu Rayaahiina di yëkkati ngir jëmale ko ci ñi nga xam ne ñoo dëkk ci dëkk bi tey waaj ngir teral gan ñi, ak ñi nga xam ne ñooy ñëw di wuy si woote bi, ak fu ñu fi mën a jógee ci gox yi fasanti ko. Suñ ñëwee ñu góorgóorlu ci xam ne Sëñ Tuubaa moom màggal ci sunna. Sunna nag mooy wax lu baax ak def lu baax, niyatul xayri wa fi'lul xayri, di yéene lu baax ak jikko jëfe. Loolu rek mooy màggal ak Tuubaa. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.